Mbokk yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak inforewmi.com. Niñ koy defee ak yéen seen émission bu mag bii di Nit ku Nite. Nit ku Nite nag, ba léegi génnaguma Fiara bi. Xam ngeen ni Fiara bi, waxoon naa leen ko, bari na ay mala ak loo xam ne si ay mala la yoo xam si andi nañ ko ci Fiara bi ngir li nga xam si moom moo di dëkk bi, waaye tamit ngir bëgg a xamle jur yi nga xam ne si am na ak ay mbindeef Yàlla yoo xam ne si andi nañ ko ci Fiara bi, exposé ko tey. Moo tax ba léegi ñu ciy ànd ak yéen, di ci ànd ak El Hadj Malick Guèye, ñëwaat ci Fiara bi gannaaw émission bi ñu def ak yéen ci wàllu doon waxtaane wàllum xar. Tey ñi ngi waat fii ak beneen tomb bu ñuy waxtaane ak El Hadj Malick Guèye. Ma bàyyi El Hadj Malick Guèye mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan ci inforewmi.com ci seen émission bii di Nit ku Nite. Ñu door a dugg ak moom tey ci li ñuy waxtaane. El Hadj Malick, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
El Hadj Malick, génn goo Fiara bi ba léegi de, lu tax?
Alioune, Fiara bi du neex a génn ndax dafa bari lu ñu fi exposé te profité la pour ñun, ndax boo xoolee fu ci nekk dañoo war na déplacé wu seeta ji ko, waaye comme Yàlla yombalal na ko mu nekk ci benn benn kii, waaw, fu ci nekk rek la fa nekk ñu dem la ñu ca xam ñu gëstu ko, mën ko tasaare askan wi ngir ñu mën koo jariñoo. Tey nag ñi ngi ñëw ci benn animal bu ñuy wax Jàmba Jóob.
Jàmba.
Jàmba Jóob.
Noonu la tudd ci.
Jàmba Jóob nag picc la moo xam ne picc mu bari tiitar la nag. Picc la moo xam ne bari na tiitar lool, ndax ñaare néew na nga romb ko mu gis la te ñëwut ba jege la, firi laa fi wër la. Mooy picc noobul la, picc bu bari tiitar la, waaye picc bu bari njariñ, bu làmboo njariñ. Muy picc moo xamante bi ñaare nitu àdduna nga koy fekk wala nitu sëriñ si, maanaam kër sëriñ nga koy fekk wala nitu àdduna. Ñàkkut xañ na ñoom la tax ñu ko fay yor, xam nañ ko, waaye liñ leen ciy dimbalee rek bokk na ci picc moo xamante bi maanaam day naaw ak dundam 15 at ba jàpp 20 ak dundam foofu la tàmbalee. Bi ci topp mooy picc la moo xamante bi tam day nen, waaye picc la moo xam ni par saison lay nen. Ay nenam mi ngi tàmbalee ci 10 ba jàpp 300, 10 ba jàpp 300, 10 ba jàpp 60. Loolu lay nen ci ay nen. Mooy picc moo xam ne tam picc la mu bëgg espace, waaye di picc boo xam ni bari ay mbóot yu mu làmboo. Mbóot yi mu làmboo bokk na ci, boo xoolee couleur yu bari mi ngi ci picc mi. Am na ci yenn borom xam-xam yoo xamante ni dañuy wax ne saari alxuraan yi ni mu toll noonu la tupp tupp yi toll. Ñu ne saari alxuraan yi ni mu toll noonu la tupp tuppam yooyu toll. Beneen bi ci topp mooy muy picc moo xam ni kër gu bari xale war na fay nekk. Kër goo xam ni da ngaa bari njaboot, macha Allah, war nga fexe ba am picc mii mu nekk fa. Ndax lu tax mooy dafay sécuriser ay xale. Picc la moo xam ne maanaam kër gu mu nekk lay dal xale ci tawat ak la koy gàllankoor, bu fa nekkee loolee du am. Kon borom njaboot gu nekk war ngaa fexe ba am picc mii ñu ngay wax Jàmba Jóob.
El Hadj Malick, Jàmba Jóob wax nga ko, muy picc mu am njariñ ni nga ko waxee léegi, mais est-ce que tamit am Jàmba Jóob yomb na? Parce que ni nga ko waxee, comme li muy soxla lépp ak li nga xam si moo lamboo ci moom, tey ñu ñëw fekk ko fii ci Fiara bi, est-ce que tamit picc mi am ko nekk na loo xam si lu yomb la?
Waaw Alioune, xam nga am gi du picc mu yomb, melul ni comme ginaar boo amee sa junni am ko. Ndax boo xoolee picc la moo xam ni daanaka ak njëgam toll na ci 400 ba 500 ci paire bi. Kon xam nga du lu yomb. Bokk na ci picc yi gën a noobul, waaye bokk na ci picc yi gën a seer. Waaye seeraayam bi Nekkut jëmmi yàpp waa tax, maanaam la muy def moom la muy def, ndax boo xoolee kër gum nekk dënu du fa wàcc.
Dënu.
Dënu du fa wàcc mukk. Kër gu mu nekk dënu du jógee ci kaw asamaan si di wàcc foofu moom picc mi. Kon li ko nit ñi doyee bokk na ci kon maanaam sécurité. Kilifa yu ëpp yi ko xam, boo xoolee dañ koy jëfandikoo ak leneen, waaye day am yoo xam ne du neex a waxtaanee ci émission, ndax day am loo xam ne mbiru baatin la, waaye porte bonheur la tam ci kër. Mu nekk porte bonheur boo xam ne boo ko bàyyee ci kër dana bari wërsëg bu fa dugg, waaye dana bari lu muy dàq, ndax bari na loo xamante bi ñemewu ko ci wàllu lu nëbbu. Bari na loo xam ne maanaam jafe-jafe buy jógee ci biti di dugg ci kër di ko fa fekk du yomb.
El Hadj Malick, ñu fàttali leen rek mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi ci émission Nit ku Nite ak El Hadj Malick Guèye ci inforewmi.com. Ni ñu koy defee nag ak yéen, di ci ànd ak yéen. Fàttali leen numéro El Hadj Malick Guèye mi ngi noonu ci suuf écran bi, waaye jàpp leen ni tamit adresse am mi ngi nekk ca Grand Dakar en face Cosaan. Jàmbu Jóob la ñuy waxtaane, mu nag picc moo xam ne si El Hadj Malick, yaakaar naa bëri na ñoo xam ne si xamuñu picc mi. Ni nga ko waxee, njariñ li ci nekk tamit xëy na ñu ci bëree bëri xamaguñ ko. El Hadj Malick, tey boo ñu doon wax lu aju ci picc mi, loo xam ne si xam nga ni tey nit mën na ko am jëfandikoo ko, am lu bëree bëri loo xam ne si mën na feeñ ci moom, soit muy loo xam ne si njariñ la lu mu gis ci picc mi. Tudd nga léegi yàpp bi, mais est-ce que tamit tey njariñ yooyu mën nañ ko fekk comme ni nga ko mën nga ko détaillé, nit ñi xam ni lii kat ak lii mën na am na ci picc mi ba ci li nga xam si moom moo di yàpp?
Waaw, jërëjëf. Xam nga boo xoolee picc mi, tur wi wuyu na borom jàmm. Waaw, ñu santale ko Jóob. Xam nga mag ñi dañ daan jël benn picc di ko gëstu, di ko gëstu bu am ci xam-xam, dàkkale dàkkatal ko dara. Moo tax ñu tuddee ko jàmba, mooy jàmm. Picc moo xam ne picc mu bari jàmm la. Du picc moo xam ne dafa am dangar, du picc muy màttaate ñu koy lugg, waaye du picc boo xam ne da lay gàjjeeg ya ci aju, soxorul daal, jàmm ji dafa bari. Picc la moo xamante bi wërsëg yi yaatu na lool, ndax boo xoolee ci ñi nga xamante bi biñ gëstoo ci ñoom, dañoo wax ne booy xëy di uti nga fexe ba xont ko. Xont nag mooy jox ko lu mu lekk. Uti day yombal uti ba, day yombal uti ba. Dañuy wax ne itam soo fexee ba am sa nombre de poids, nga peese wu ko ci lu muy lekk, maanaam lu mel ni dugub la ca aju, nga fexe ba di ko xonte, loolee day yombal sa wërsëg ci moom. Am na ñoo xamante bi itam danañ ko jariñoo ci ay feebar yu sew sewaan yoo xamante bi moom la ñuy wax, maanaam ba tey ñi nga xamante bi dañoo am jafe-jafe waxu, ndax dañuy wax ne Jàmbu Jóob ci li muy sëgg di naan, nit ko am waxu bu ca tàngee naan, waxu mooy baat bu metti.
Loolu laa la bëggoon wax.
Mooy waaw, mooy baat bu metti. Dañuy wax ne Jàmbu Jóob fu muy sëgg di naan, soo ci tàngee naan foofee jàmm dafay am.
Mook maanaam waxu mook enzyme wala moo.
Mi ngoog. Dañuy wax ne bu fekkee ne dem nga fa ñuy naanee, nga tàng ca naan, day saafara loolu ñuy wax waxu. Waaw kay. Jàmbu Jóob dañuy wax ne itam day génne kumute ci loxo. Bu fekkee ne da ngaa tëju, dañuy wax ne loxo yi boo ci, dañuy wax ne bu fekkee da ngaa dem ba ca mbalka ma muy naanee, nga raxas say loxo, dana génne kumute. Ndax doomu aadama bari waa na loo xam ne tëju goo xam ne ci loxo lay amee. Jàmbu Jóob tam dana, maanaam bu fekkee ne nit ki dafa am loxo, mooy loxo yu newi, loxo yu newi, maanaam comme li olof di wax loxo wala bëy, boo ci sottee ndox ma muy naanee, loolee dina ko saafara. Jàmba Jóob tam ba tey fi muy aasee mooy fi muy defee préparation nen. Dañuy wax ne jigéen bu ci tubbee for ci ay bant Boole kook ndox sang def ko cangaay, dina tax mu jar ci wàllu sëy moom jàmbu Jóob. Parce que moom boo xoolee par paire mu fi noonu bokk na ci rab bi gën a gaaw a xaru, moog lëg, moog njombor. Moom nangul wéet, maanaam bu wéetee rek pour mu disparaître day yomb, maanaam pour mu xaru day yomb. Kon li mu soxla mooy tout le temps paire lay soxla.
Góor ak jigéen.
Moo góor ak jigéen, waaw kay. Boo xoolee góor bi, geen bi mooy gudd trop.
Ni nga ko waxee léegi, bëri na tamit bi ñuy commencé wax nga ko, dafa nekk picc bu rafet. Wax nga ni sax picc bu bëri tiitar la ci li nga xam si tamit moom moo ci aju ci moom. Bëri na loo xam si gis naa ko, geen bi wax nga ko dafa gudd, te wax nga waaw bu góor bi, te wax nga am na ay couleurs yu bëree bëri yoo xam ne si aju na ci moom. Moom lan mooy différence am moom ak yeneen?
Seen différence bi mooy ni koy melekaan bi ko Yàlla melal mooy seen différence ak yeneen mala yi. Ndax bu dee taar, boo xoolee ginaar a ngi fi, kinaaraa ngi fi, façon ginaar bu nekk yaa ngi ko fi gis, waaye moom melokaanam amul benn ginaar wala benn animal bu mel noonu. Kon suñu boroom moo ko sàkk ba pare wuutale ko ak mala yi. Yàlla moo ko sàkk ba pare wuutale ko ak mala yi. Ndax boo xoolee couleur yu bari mën ko ci lim, néew na nga gis mala bu mel bu am couleur yu mel nii. Moo tax ñaare xam gu mu xam boppam tax na saa boo nekkee gan ci moom mu wan la ab taaram. Ci àll bi la ëpp rek lu muy nekkee. Xam nga fu noonu boo xoolee maanaam bari na ci àll Afrique bi, fu mel ne ay côté Afrique Sud bari na fa, mi ngoog Inde dañ koy bari la trop. Moom dana dëkk ci àll comme ni yeneen mala yi dëkkee ci àll, moom tam noonu lay dëkkee ci àll. Rab la woo xam ne itam wu bëgg lëndëm la, fu bëgg fu lëndëm la. Rab la woo tam day naaw, bëgg tam garab gu lëndëm. Nga xam ne kon maanaam moo naat ci àll noo yam, ñaare ñoom ci suuf la ñuy nen, waaye du nen ci kaw garab. Boo ko dee soxla Inde bari na fa. Te ni boo gisee Inde bari na ci ay sacrifice yoo xam ne nii, bari na ay sacrifice yoo xam ne bii dinañ ko des na ko ci def. Waaw, ndax boo xoolee Inde bari na loo xamante ne bii, bari na loo xamante ne bii ñu ngi koy liggéeyee ci jàmbu Jóob bi. Ndax ñoom utal nañ ko tur, mais nag ñoom nañ koy wooyee xaw ma ko, waaye rab la wu mystique, muy rab wu doy waar, waaye rab woo xam ne itam ba ci jaaro yi nga gis nii, am na ci jaaro yoo xamante bi gag bi li ñuy wax gag dañ koy génne, waaye nag waxuma nag ñu jël ko def ko, dafa am composant li ñuy wax gag. Gag dafa naan xam nga ko.
Gag mooy lan?
Fel fal waa lekk gi teg ak gag bokkut. Xam nga yow say olof daa bëri daa waaw. Mi waaw, fii lekk bi nekk réservé, lekk bi mbuus mi buñ rendee, buñ ko rendee woon tey ba xar ko, salte boobu mooy dese bi, mooy ñam wi.
Mooy bàq yi daal.
Waaw.
Lay ci xar.
Mooy waaw kay, bu doon xar, waaw kay, mooy bàq ga. Waaw góor, loolu dañ ko sox ci jaaro, dañ ko booleeg sungufu or ak sungufu xool di ko sox ci jaaro.
Loolu Inde la xanaa?
Fépp Inde yi dañ ko def, fii ñenn benn benn ci Sénégal yi dañ ko def. Xam naa bu ko gaa yi xamoon moom dana gën a doy waar, waaye melokaanam ak njariñam bariwaay bi moom laa lay leeral, ak mystique bi mu mystique, nga xam ne nekkul rek da nga koy bàyyi ci kër rek bàyyi ko noonu nga jàpp ne amut, dafa bari njariñ bu nekk ci moom ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maanaam l'islam may ñu ñu koy leeral.
Ci jàmm.
Waaw, ci jàmbu Jóob yor ko te xamoo noo koy toppatooyee ngir mu gaaw a loroog yooyu, waaye moom jàmm ji moo ëpp loraange gi, wax dëgg Yàlla. Waaw, picc la moo xam daal kër gum nekk yamut ak kër gum nekkul. Picc la moo xamante bi itam yàppam njariñam li mu làmboo bari na. Day picc moo xam ne du picc mbaadoo la nag, ndax daa seer. Waxtaanee gi dina tax nag nit ñi bëgg ko, ndax ñun li ñu ko xamal mooy ñi ko yor ci ñoom lañ gëstu, dañ ko gëstu waxtaane ko nag. Xam nga lépp loo waxtaane wu rek pour nit ñeme ko day jafe. Waxtaane gi dina tax nit ñi ñëw jënd ko, dina tax nit ñi xam ko, ndax fi mu ne nii bari na ñoo xam ne dinañ ko gis muy nekk ci kër sëriñ si, waaye xamuñu lu waral loolu. Ni nga koy gisee keneen noonu la koy gisee, mais da cay maandu. Xam nga lu waral tubaab yi raw ñu? Tubaab yi dafay gëstu.
Tubaab bi dañuy poser question: pourquoi, pourquoi lii? Mooy tax ñu xam. Am nga droit laaj sëñ bi: waaw, lii njariñam lan la? Loolu ayut. Ku dul laaj doo xam. Xam-xam mi ngi tàmbalee ci laaj. Sénégal nag dafa tayel, soit mu bari mu complexe, mais xam-xam moom laaj mooy tax nga xam. Amul benn animal bu suñu borom wàcc ci àdduna te amul secret, amul. Même weñ yi naaw nu muy tuuti tuuti am na secret. Li war nga xam ne Sénégal seen xam-xam bariwul. Fi mu doon nii tey jii, koo posé woon question na ko weñ ñaata tànk lay am, du la ko wax. Te chaque jour nga gis weñ tong la nga dàq ko. Mais koo ci boo defoon émission bi, posé question weñ ñaata tànk lay am, naan la xawma ko, te chaque jour mu gis ko. Loolu lu ko waral mooy tayee la gëstu, tayee la xam. Te yoon la li ngay nekkal, li ngay lekkal, li ngay nekkal chaque jour nga war koo xam. Xam dina tax a ragal, xam dina tax a ñeme. Mais soo xamul, loraange day bari ci yow. Même ginaar yi ñuy lekk nii fi mu doon nii, xoolal tey naat ñu ngi ci weeram, li ñuy wax pentaat naat Kazu Rajab bii ñu nekk nii, bii weer wi ñu dugg nii, ñu koy wax weeru rajab bi. Képp ku mën a jëfandikoo naat bu yoo nga def ko, parce que ñu ngi ci weeram fi mu doon, ñi ko xam doo nga koy lekk jamono ji.
Non, boobu foog ñu def ci émission kon ci Kazu Rajab bi. El Hadj Malick, mu mel ne waxtu wi xam naa xëccu na jëm ci jeex, waaye ba léegi rek li waral laaj bi rek dama koy ñëwaat. Lu waral ngay génnee li nga xam si moom moo di secret yi? Parce que des fois sax ñu def émission, nit woo ñu wala wax ni El Hadj Malick de xëy na secret yu mel nii gëjoon nañ ko gis wala daawuñu gis ku koy leeral. Lan moo waral nga jël maanaam nga bëgg à chaque fois di leeral lu mel nii li nga xam si moom moo di ci émission Nit ku Nit?
Waaw Alioune, man xam nga nit laa koo xam ne rëyuma te Yàlla daf maa nattu, damaa mën a gëstu. Man lépp lu nit yor, balaa maa am jàmm bëgg naa koo xam. Te boo xoolee, damay faral di wax émission bu nekk, damay faral di wax ne suñu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne amul benn sarax bu gën a rëy gëstu xam-xam ba xam ko, wëlbatiku di ko xamal mbokki jullit yi. Yaa ngi dégg? Xam-xam boo gëstoo da nga koy laabire nit ñi mën koo xam. Doomu aadama yi, kenn ku nekk boo xëyee am na yitte jooy nekk ba tax lenn li doo ko mën a xam. Ñun ñi nga xam ne Yàlla noo nattoo animal bu nekk ñu ngi koy gëstu pour xam ko, pour denc ko pour ëllëg. Ñun ñu xañ na am nañ jot gi pour mën leen koo leeral. Rabu àll yi nag dafa bari, waaye nag waxtaanee ko dina tax nit ñi xam ko, te bu ko nit ñi xamee dina tax ñu jariñoo ko, te bu ko jariñoo dina tax nit ñi wér. Moo tax ñuy def ak gëstu bu tey, bu teyee ñu andi lii, bu ëllëgee ñu andi lii, bu ëllëgee ñu andi lii. Yaakaar ne bu ko ñëpp defee, jàmm dina bari Sénégal, wér dina fi bari, te loolu defe naa ne baax na ci askan wi. Waaye bu fekkee ne dañuy jàpp ne ginaar ginaar rek la, njombur njombur rek la, jàmb jóob jàmb jóob rek la, erreur day am. Lu ci nekk da nga koy gëstu, parce que tubaab day fekk benn animal mu dëpp fa camaraam, mu def fa 3 fan, mu xool ni muy duggee ci pax mi, xool ni muy juree, xool ni muy lekkee, gëstu ko ba am ci xam-xam, bind ko. Mais fii ngay gis koo xam day yeewu xar 10 at, mënu laa wax xar mi ñaata at lay am dee, du la wax xar mi ñaata weer lay am ëmb, du la wax xar mi, yaa ngi dégg, lekkam lan lan la, du la wax xar mi bu mbeexee lii ak lii moo tax mu mbeex. Lim ca xam mooy yeew jox xont, pare na ci. Nit da ngay gëstu. Gëstu mooy tax nga xam, mooy tax nga mucc, mooy tax nga am jàmm. Ñàkk a gëstu day gàttal nit fan, day xañ nit jàmm, day indi ak njàqare. Xam-xam mooy tax nga xàmmee, xam-xam mooy tax nga ràññee, xam-xam mooy tax nga ragal, xam-xam mooy tax nga ñeme. Bu nit ñëpp maasee bañ a xamadi, réew mi day jëm suuf. Réew ñi ngi koy yor ci xam-xam, réew ci xam-xam lañ ko teg. Yaa ngi dégg? Kon boo gisee yonent bi doon dàkkaafu ne xam-xam jar naa dem ba siin, li tax lu ci nekk xam ko mooy tax nga moytu ko, waaye xam ko mooy tax nga ñeme ko.
Kon El Hadj Malick, xam naa émission bi mooy xëcc jëm ci jeex. Xam naa rek gannaaw FIARA bi defoon nañ ko ci foire bi, ñëwaat ci FIARA bi.
Tey bu ma doon wax El Hadj Malick, li gën a nekkaat sunu kanam, comme ni nga koy faral di waxee rek saa su ne pour bëgg a leeral nit ñi, tey gannaaw FIARA bi, est-ce que tey looy joxaat dig daje mbokk yi nga xam si à chaque fois ñi ngi bàyyi xel émission Nit ku Nite ci Inforewmi point com?
Waaw, ñu wax leen dig daje rek, ndax ñun ñi ngi ci garab yi, ñi ngi ci njanaaw yi, ñi ngi ci fas yi, ñi ngi ci animal yi, bàyyiwul dara. Lépp saa bu ngeen gisee ñu raar émission bi rek, xamal ne dañoo yokk yi waat aliwa ji. Saa bu ngeen toogee ay fan gisuñu leen, ñu gisu leen ñu rek, xamal ne dafa am lu ñuy gëstu te xamaguñ ko. Mun ko xamee rek waxtaanee ko yéen, parce que xamuñu lépp. Am na lu ñu xam, am lu ñu xamut. Li ñu xamut dañ koy uti ji xam ko, tegal leen ko, ngeen gis ko, man cee def waxtaan, man cee xamee. Loolu rek mooy tax yenn saa yi ngeen gis ñoo gis. Waaye daal ñi ngi ñaan suñu borom def jàmm, def ko, defal ko waa réew mi, waaye defal ko waa bitim réew. Ñaan suñu borom defal leen, yombal leen xiiwal, musal ñu ci lépp luy lore. Bu fekkee ne wax ji am na lenn lu ci dëng nag, ñu ngi koy jéggalu, rafet rek lañ ci jublu. Di la nuyu, di nuyu Babacar, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf El Hadj Malick Guèye, gërëm nañ ko bu baax, sant ko ci ànd bi ñuy ànd ak ñun ci inforewmi.com. Gërëm tamit mboolem ñi nga xam ne si ñi ngi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, rafetlu bu baax a baax ànd bi ñuy ànd ak ñun, rawatina seen émission bi nga xam ne si moom moo di Nit ku Nite. Gërëm nañ Babacar Ndiaye Soda mi nekkoon ci caméra bi ak Ndiaga Dieye, waaye tamit ci montage bi. Gërëm mboolem mbokk yi nga xam si ñu ngi ñuy teewlu ci bitim réew, partout dans le monde, ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen i commentaire ak li nga xam ne si yëpp ñu ngi koy indi ci émission Nit ku Nite. Gërëm Alaaji Malick Guèye mi ma ciy àndal saa su ne. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen émission ci Nit ku Nite ci inforewmi.com. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba beneen.